Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
23 mars 2017 la. Si guddi soo bu ma ñibbisee la ma nattu dal. Waaw, mu nekkoon ci ay nattu yu métti.
Ci combat am la ko.
Non, du si combat am de. La ma nattu dal, ñu tuumal ma. Waaw, colomotive ma tooñ ma nag, yóbbu ma kaso. Waaw, problème mu li njaabu am crime lañ ma sëfoon. Si guddi soos ñu jógee, mu jëlee avance la ma business boobu dal. Yóbbu ma kaso, tuumal ma tuumal bu métti. Sëf ma ay baxanu naar. Man ginaar sax mënu ma ko rey, man du ma agresseur. Agresseur boo xoolee da ngay xàmmee. Lu ma dal nii bu doon euro la, su ma génnee tekki naa.
Dañ la tuumaal pare bàyyi.
Waaw, li ma fi téye 5 at yoo xam ne tëjul dërëm.
5 ans.
5 ans laa fa def. Maa ngi génn la 5 janvier bi passé. Amaguma sax si biir 25 jours instant yii nii. Problème naar marocain boobu ngeen demoon dégg si canal bi fii nii.
Ok, yow la.
Waaw, man si laa bokkoon si ñu si jàpp tuumal ma, yàq sama der, yow ma kaso, yow ma France 24 nag indiwaat ma. Xëy un beau jour ma toog la 5 bii pas, ñu ne ma jëlal say bagage, lu ñu lay toppee yëpp dara def noo liyee lañ ma bàyyi akate ba pare bàyyi ma loxo neen ma ñibbi.
Dañ laa tuumaal, léegi tuumaal bi kenn xam di jékki-jékki rek niñ la tëjee noonu lañ la génnewaat.
5 at lañ ma téye si kaso bi yu tojul dërëm, yu manqué 20 jours moo desoon ma dal 5 ans, ñu xëy rek bàyyi ma un beau jour na ma demal nga ñibbi, lu ñu lay toppee yoon setal na la fépp, defoo si dara. Booy bi mun naa wax si moom lu bëri. Ada Fass mu ngay gis nii, man ak moom mbapat la. Cunum man ak moom kese ñoo yàgg ànd mbapat cunum fu nit fekkeewul, jëmm fekkeewul si àll bi. Boobu doonagul sax lu mu doon nii, boobu kenn xamu ko. Maa ko demoon yóbbu taal machine deux roues, yor benn liberté 2 ans, di ko yóbbu ay ngor fu nekk si town bi, fu nekk di wër ak moom mbapat.
Sam yooyu ñaata combat am nga seetaan?
Combat musuma fekk si biti, combat am yëpp kaso la mu fekk. Premier jour, déggoo lu ma la wax, bu ñu demee jëli avance bi, ñoo ànd jour boobu garage Fallou Ndiaye, man moom ak benn boy, tur bi laay fàtte, bu dëkk Pout. Bu ñu koy jox avance maa ngi toog, Bour Siteu lañ ko njëkk a jox, ménageur Bour Siteu bi ba ñu jox ko yéeli deux. Fallou Ndiaye lu may wax nii bu fekkee moo koy seetaan xam na lu may wax bu baax. Jour boobu maa soloon ans bu gris bi. Jour boobu bu ma ñëwee si guddi gi, jour lundi la tombé la ma nattu bi dal. Combat musuma fekk si biti.
Mais tey nga ñëw gis ko nii mu màgg, nekk xale, nekk ci yoonam, ban lan ngay yëg?
Non, booy bi man xamoon naa ne champion lay doon. Man du ma ànd ak cuune, man dama bëgg a làmb. Man bëri dama lay xool xam ne yow mii ndaanaan ngay doon. Man booy combat ak Jokal, combat bii nii da nga jël nii rek, mais xam ne la moo la gën a xam ne du si am dara. Moom instant jamono ji moo la gën a xam ne moom xaalisu làmb yoonam nekkatu si, rawatina bu mu jëlee booy bii nii. Booy bii nii day dem te Jokal moo koy téye. Moo fi yaa tëgg sa bëm bi, da ngay tegal lu bëri doole. Signature bi passé ñëwul, bu ko neexee bu mu ñëw nay toog yor paquetu lantab zirélam di gaam di def léegi signature bu la neexee bul ñëw, mais le 27 février incha Allah force da ngay ñëw. Te boo ñëwee booy bi dana tegal lu bëri doole. Affaire de bande lay jaay, xam naa bu baax. Kër Massar booy mu dëggal Kër Massar yu nekk si jeel bi, ñu nekkoon si jeel bi, xam nañ bu baax. Man xam naa ko bu baax, xam naa ban nit la.
Ngeen foofu.
Bébé Diène sama waale, sama gaan la, sama lépp la, ñoo dem toog guddeeg bëccëg chaque suba. Nice, instant yi jëlaat na forme ak lépp, dafa dogoon rek. Waaw, mais instant yi ñëwaat na nice, chaque suba ñoo demoon nekk. Man foofu noonu chef de chambre laa, maa yoroon chambre 4. En même temps maa nekkoon chef employé permis. Bébé Diène chaque fajar ñooy toog.
Yaa jiite woon mafia bi quoi.
Non, du mafia sax. Néeg bu ma yoroon moo gënoon ngande si kaso bi, chambre 4 day def ay 300 personnes. Man jëmm bi xew bi ngay gis guddi gi bande yëpp maa leen hey tëdd leen, ñu tëdd force. Tap.
300 personnes yaa leen di diriger.
Kii nekkoon na fa, kii taxaw sama wet nii xam na néeg boobu bu baax.
Mais nan nga def ba nekk chef de chambre? Da nga imposer sa bopp wala?
Détenu de confiance rek, nekkoon si jeel bi, am bonne condition si kaso bi rek. Lépp lu ñuy tere du ma si dox, du ma tux bon si kaso bi, du ma xeex, du ma def tous. Gaar yi wóolu ma, xool ma mu delloo ñu jox ma néeg bi, chef de cour bi inu 10 laa rentré, def fa 4 ans 6 mois laa tëddee kaso bi yëpp, 10 laa ko tëddee. 4 ans 6 mois laa def 10, ñu génne ma fa yóbbu ma chambre 4.
Yow yaa dirigé woon Bébé Diène, ay ñoom Bébé Saloum ñooñu wala?
Non, samay gaan la. Bébé Saloum chaque jour maa ko dem wooye visite. Moom dina ma seetaan, dina xam jëmm ji ma man maa ngi nii taxaw jàkkaare yow saaket bu faas. Chaque jour kam moo la dem jël si la yóbbu visite, bu amul nga toog nga wax.
Même Bébé Diène yaa ko doon yóbbu visite.
Bébé Diène sama waale, sama lépp la. Déggoo ma la chef employé permis, képp kuy ñëw si kaso bi si ñun ngay jaar. Man ak sama benn gaan boo xam ne amaana tey jii mooy foofu quoi, ñoo bokkoon problème Aba Jeeju borom moom ñoo géré woon loolu, gentleman la waaw.
Mais tey dañuy dégg ñu ne innocent yi ñoom ñoo ëpp ñi fa nekk, ndax yow la preuve en est que yow innocent nga. Tey lan ban message ngay joxe, ndax yow ñam nga fa jël nañ Bébé Saloum mu wax ba tur xéewal, yow tey ban jàngat nga fa am?
Kaso bi ñu deful dara ñoo ëpp ñu def dara ñu fa nekk. Boo bëggee dégg dëgg, ay xale yu ndaw ngay gis, booy ndaw ci biir jeel bi ñooy dof gaayan. Jeel bi métti na, mooy loolu noonu gaayan. Mais tamit benn côté yenn booy ñoo amul jom quoi. Yi nga kaso dëgg la, natu Yàlla moo koy teg doomu aadama quoi. Boo ko tegee, boo ko nangoo day oyof si yow quoi. Mais yenn booy ñoo amul jom. Yenn booy da ngay gis, man gis naa fi nit boo xam ne dafa ñibbi tey lundi, xëyaat mardi bi fekkaat ma fa. Man loolu fekk na ma kaso, mais kaso baaxul.
Mais tey dégg naa ñu ne comme seen tëddin ak seen i lekk, loolu yëpp day xaw a métti, mais seen façon tëddin nan lay demee? Ne gars yi neen da ngeen di tegloo.
Yoo xam nga néeg boo xam ne même pas 11 mètres, chambre 10 11 mètres la, lu ngay dégg chambre 10 cent 11 mètres la, ba pare di jël ay 200 et quelques personnes, guddi gi ñëpp mënuñu tëdd, force dina am ñu toog ba fajar. Mais instant jamono yii moom mooy génn si kaso bi moom, kaso bi daa yaraax quoi ak feebaru corona bi feesatul. Mais kaso bi 2017, 18, 19 métti woon na trop. Da ngay gis nit bu toog gaan di langal tànk ba fajar, nit bu la rombee da ngay yaakaar ne gaan lu naan néew yee ngi biir nu ma laan son express boobu noonu. Loolu moo tax ngay dégg baat boobu noonu, nit bu lay romb di xeeñ te deewagul, kooku bu dee nu mu war a mel? Nit buy dund di xeeñ te deewagul, loolu dafay am tàngaay kaso.
Nit mën na faa benn incident mës na faa xew sa kanam, comme nit feebar foofu noonu, am benn malaise, xam nga, après génn àdduna, loolu mës na.
Xew-xewaat kay, man bu booy 11 di dee si kaso bi la mu fekk, booy courant bi jàpp. Si biir kaso bi la mu fekk, booy courant maçon dambuloo bi, loolu yëgoon ngeen ko. Ñaar ñetti booy la, ñaar ñi faatu mu des kenn ki, loolu si biir kaso bi la mu fekk. Ay business yu bëri bëri fekk na ma si biir kaso bi, affaire yu bëri.
Mais côté lekk, dañuy dégg ni lekk bi ñu leen di jox baaxul, affaire yooyu noonu, côté lekk bi nan lay demee?
Non, nice gars yi, xam nga yow lu jigéen di togg ak lu góor di togg mënul bokk. 100 mètres dëkk la, planète Mars la foofu, deuxième monde la foofu. Ngelaw mu nekk si biir kaso bi ak fii bokkul. Foofu du dëkk, néeg 50 néeg ñoo fa nekk, 50 néeg ñoo fa nekk. Léegi ngelaw bu am foofu ak fii dafa mënul nekk benn. Lekk bi foofu mënul neex quoi. Xam lu tax mënul neex? Ay góor ñoo koy togg ba pare dafa sil peuple, dafa bëri gaan. Ñaata kaso bi ñaata kii rek dëri nii la jël, ñoo ñëpp da nga mën a toggal lu neex, loolu mënul nekk.
Mais parfois lekk bi xëccoo du ci am wala?
Amul xëccoo, ku nekk sa wan kaar la. Boo woon bool léegi ma woon la wan kaar nu muy tolloog lépp. Wan kaar benn kii la quoi, benn bool bu toll nii la quoi. Da ngay jël benn kii nii, benn Waaw, benn bool bu toll noonu la.
Bool bu toll nii?
Mais da ngay jël benn pot quoi, dañ koy dagg si digg bi. Si digg boobu la ñuy tibb defal la. Léegi comme tey jii ñun quatre personnes bu ñu bokkee koñ, dañ naan ko defal ñu boolu quatre. Léegi du ñu wax one quart quoi, quatre personnes la ñu. Mais comme chef de chambre, comme suñu genre yow da ngay bëf quoi. Waaw.
Boof.
Waaw.
Boof c'est-à-dire?
Da ngay bëf, da ngay ah quoi, dafa am doole si kaso. Chef de chambre dafa am faveur si kaso. Lépp luy ñëw si yow lay jaar, business yëpp ñëpp mat laa deux personnes, mais yow mat laa yow kese yaa koy tëdd, ñaari ventilo la lay tiim waaw.
Kon chef nga fay nekk.
Yàgg na.
Di boobee vent.
Chef de chambre yi si biir kaso bi ñoo ngi joxe dépense si biir, est-ce que xam nga loolu? Barki Seydina Ousmane, ñoo ngi joxe dépense si biir. Am na chef de chambre yi nekk si biir kaso bi laa yu mu fa bàyyi, ñi si biir yóbbul leen dara, liberté la leen ëppale.
Ok, mais jant bi dong lañ dul gis.
Voilà, non, da ngay gis jant moom chaque jour, ku la wax loolu amul.
Di ngeen gis jant?
Waaw, nii chaque jour day taxaw si fenêtre yi sax da ngay tiim asamaan bi. 100 mètres fermé wul de, plein air la, comme nii la rek, benn miir wër ay néeg nekk si biir rek waaw.
Ban message ngay jox tey xale yi nga xamante ni tey ay ñi ngi def naka sudul noonu ak wàllu violence beeg yooyu noonu, ak ñi nga xamante ni dañoo ñeme kaso loolu tey, ban message nga leen jox yow mi ko dund?
Waaw, man avant tout damay njëkk a seetal sama bopp, parce que xam naa ne lii si net bi la jëm, ñoom moom may dégg, ñoom dinañ ko seetaan quoi. Man waa DIC laay waxal quoi, ñoom dañ ma tooñ, tooñ ma, tuumal ma. Nga man sama jeel bi nii lu ma gën a métti si kaso la ma dalee la 14 août bii paase. Sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay sama ginnaaw la faatoo, te loolu waa DIC ñoo ko waral. Man affaire ñaax feere détail yooyu noonu man nekkuma ci. Man Fass ron ku ma xam xam na ne kii du jël alalu jàmbur, mais weex dunk amaana man jëmm ji sama tur fu mu yegg sax man yeggu ma fa. Mais loolu doomu aadama la con sek suudu jaam borom, loolu moo ma dal. Vraiment du Fass amul bandi, amul agresseur, amul dara. Fass fii booy ay jeune homme de bonne famille ñoo fi nekk, booy bëgg seen boy intellectuel. Fass ñaar moo fi am, boo mënul bëre da ngay mun football force. Ñu dëkk ñu banlieue, temps lañ dëkk biir ville, ñu du ñu ay bandi, du ñu ay agresseur, du ñu ay linjaamaan.
Ban message ngay jox sa rakk bala ñu laa bàyyi, ngay jox sa rakk yi nga xamante ni tey duggoon nañ génn, xam nga nat ak ñi nga xamante ne nattu dal na leen?
Booy xanaa di leen ñaax gaan ñu gën a góorgóorlu rek, xam na dëgg la gaan, dogal Yàlla moo koy teg doomu aadama gaan, xam nga lu mu la, mais bu la dalee benn yoon ñaari yoon bu nangu mu ñett quoi, parce que fële tamit bu dul dara tardement la, fële baaxul gaan, tardement bu rëy la gaan, boo génnee seeni mono yow la lay raw. Man maa ngi nii jàppoo bi keroog dama fa dugg damaa réer, dama rus sax, dama mujjee laajte jàppoo bi diggante Fass ak jàppoo rek dama réer. Jour bu ñu génnee xamuñu yoon bu ñu war a jaar pour ñibbisi, nit la ñu woo mu ñëw jël suñu.
Moo lay waral nag kaso baaxul. Booy gën a góorgóorlu, affaire de bandi amul sens. Fii mosoo fi romb ñu ne la bandi bi moom moom immeuble bi wala moom moom gaale bii nii. Kon ban sens am? Deew kaja gaan wala kaso bu métti ren. Wala lu leen di ñaax mooy gaan ñu bàyyi lépp gaan. Boo dee ndaw da ngay dem jàng métier gaan, jéem a góorgóorlu. Góor Yàlla dëgg da ngay am métier. Bu cóolee nga dem si métier bi gaan. Mbër sax da nga war a am métier. Boo bëree bu sottil mooy loolu noonu, nga dem si métier bi gaan.
Kontaan naa ci.
Waaw, sëñ Fallou rek.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.